Ngi teew fii ci biir commission médicale ànd ak Maoul Hayaat Santé. Ren nag ñu ànd ak nguur gi lëkkaloo taxawal benn antenne décentralisée ci wàllu pàcc nga xamante ne ni antenne médicale la. Ñu teew fi ak Serigne Cheikh Sadj, moom mi nga xamante ne fekk nañ ko fii mu ànd ak mbokki jullit ak mbokki taalibe liggéey. Kon Cheikh, ñu bëggoon nga leeral nañu liggéey bi naka la demee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñoo ngi nuyu ñëpp. Maanaam liggéey bi moom, li ko dalee démb ba tey rek la ci lañ nekkoon, muy jëm ci couverture màggal gi ni ñu koy defee ci site yëpp ci Touba. Amal nañ ko fii nag ci ndigalu sëñ bi, sëriñ bi ak ci tamit sëñ jëwriñ muy sëriñ Ousmane Dieng. Maanaam ci li diggante démb ak tey ci maanaam gis nañ fi lu tolloog ak, waaw, gis nañ fi lu mat 103 personnes, waaw, maanaam 103 nit. Waaye ba léegi tamit ñoo ngi wéyal consultation bi, maanaam wàcceguñ daal. Maanaam tamit 4 waxtu yu nekk ci bis bi dinañ amal benn rapport boo xam ne dinañ xamal maanaam maladie gis seen répartition, maanaam jàngoro yi ñu gis daal, ku ci nekk ñan yenn feebar lañ am ak yooyu ni ñu koy defee rapport. Ñi nga xam ne équipe bi koy supervisé muy ñoom infirmier Abdourahmane Ndiaye nekk, moom mooy couvrir zone bii nii, mooy ICP bu Daaru Tanzil. Ñoom dañ fiy jaar wala ñu woo ñu téléphone, su ko defee ñu wax leen répartition par pathologie daal, mooy rapport bi. Ok, loolu moom noonu daal lañ doon doxalee démb. Ñoom tamit danañ fi jaar si suba si nemmeeku ñu ndax amuñ benn jafe-jafe ci wàllu garab wala amuñ leen luñ soxla. Waaye alhamdulilah, biñ organisation moom jaar na yoon. Tamit équipe bi tamit macha Allah, ren am nañ ci wax dëgg Yàlla suñu mbokk taalibe yi fi ñëw, ñoom su ko defee jàpp nañ ci liggéey bi daal. Lépp tamit ànd ak yéene ak organisation bu jaar yoon. Ñu defoon ko tamit ñaari équipe, ñii ñoo xëyoon, bi ñu xëyee ba 11h ñu wàcc, am beneen équipe bu leen relevé. Waaw, alhamdulilah, sant nañu daal bu baax baax baax. Lépp daal jaar na ci, ñu sant bu baax.
Mën nañu xam yan feebar ñoo ëpp ci yi ngeen di gis ci patient yi nga xamante ne ñoom dinañ faral di teew si ngir xool seen wàllu wér-gu-yaram?
Waaw, bu ñu xaymaa ci liñ fi gis ci li nga xam ne moo gën a bëri ci jàngoro yi, mooy maanaam feebar yu jëm ci wàllu appareil digestif, muy maanaam wàllu lekk bi ci wàllu biir, ñoo xam ne dañuy am léeg-léeg ay biir yu metti, li ñuy wax estomac ci wolof, ak ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy am ay xeetu biir yuy daw jëm ci lu gën a bëri ci wàllu xale yi. Yooyu daal lañ seetlu ne moom moo gën a bëri ci liñ gis. Beneen fànn yi nga xam tamit am na solo mooy ci groupe moom wàññeeku na bu baax a baax a baax. Daanaka daal ay ñaar wala benn rek lañ ci am fi yoo xam ne kii moom lañ am, waaw.
Mboolem li ngeen fi xool yëpp dafa am garab yoo xamante ni da ngeen leen koy jox te Yàlla rek tax.
Waaw, loolu tamit moom garab yi moom maa jàpp ne waaw, macha Allah, am na garab yu ñu fi am te lépp moom kuñ ci xool tamit dañ lay jox garab yi rek, amu ci leen lu ñuy jënd, dañ jox garab yi, waaw.
Te pay gi, seet gi itam amul benn pay bu muy àndal, du ticket ñuy jënd, du lenn loo xamante ni dañ koy fay fii.
Déedéet, moom kay tubaarkàlla li moom dañ leen di sot rek, moom amul lenn loo xam ne daal luñ fi lu ñu jënd la. Dañ leen di xool seet leen rek ci lépp lépp, maanaam moom daal dañ leen koy jox daal ci loolu tawfeex suñu borom. Amul lenn loo xam ne daal luñ fi war loolu ci wàllu xel, lépp c'est gratuit rek. Ñu ànd incha Allah.
Te amul xeej ji, amul seen diggante murid, tijaan wala chrétien, musulman, lépp daal xewlu suñu borom yi.
Waaw, lépp moom sax loolu bëggoon nga souligner, ndax antenne bi dafa maanaam mel ni maanaam kër bari bi rek la rek, waaye si liñ seetlu ci origine yi fi ñëw, daanaka gox yëpp dañ fiy jógee di ñëw, ñu xam ne te dëkkuñ ci barab bi, jógee feneen di ñëw. Ñëpp xool nañ leen, amu ci xeej amu seen. Ku ñëw rek ak koo mënti doon rek, am na ay agent Croix Rouge yu ñu àndal, ñu fàtte naa la souligner, ñooy saytu wàllu yoon bi, dañ leen daal di bind ak koo mënti doon rek. Su ko defee boo ñëwee ñu toppante ni ñu egsee rek, du ñu am xool benn xoj ak seen daal. Waaye amul lépp daal, incha Allah daal.
Serigne Cheikh Sadj, il est le chargé de la consultation ici médicale, de l'antenne médicale installée par le district sanitaire de Diourbel, ici à Taïbatoul Karim. Monsieur Sadj, nous voulons que vous reveniez un peu sur la portée de cette activité, son sens et les patients que vous avez eu à consulter et les maladies les plus récurrentes que vous avez décelées au sein des patients.
Nous avons eu à consulter depuis hier jusqu'à aujourd'hui 103 personnes. Et au moment où je vous parle, on n'a pas encore arrêté la consultation. Donc on continue toujours, toujours la consultation. Et les pathologies les plus fréquentes qui sont rencontrées depuis hier sont les affections de l'appareil digestif. Donc à savoir les épigastralgies, donc les maux de ventre et également les gastroentérites, les diarrhées, vomissements, qui sont plus notés chez les enfants. Et vraiment, nous saluons Cette initiative qui est la nouvelle cette année, à savoir donc l'érection de ce centre comme standing, donc reconnu par le district sanitaire de Touba. Et puis nous saluons au passage donc nos amis et camarades qui nous ont vraiment appuyés cette année. Ils sont donc nombreux, je ne peux pas les citer, mais tous ils sont venus donc dans l'intention d'appuyer le Magal et recueillir les bénédictions donc du Cheikh, donc comme il l'a souhaité dans le Magal. Ok.
Donc vous êtes bien fournis en personnel et en médicaments.
Bien sûr, en médicaments, vraiment, nous ne plaignons pas. Et même l'équipe donc, de supervision est passée donc, ce matin pour voir, et chaque matin c'est comme ça se passe. Hier ils sont passés, aujourd'hui aussi ils sont passés. Donc l'équipe de supervision dirigée par l'ICP de Darou Tanzil, du nom de Abdourahmane Ndiaye, c'est lui qui coiffe donc toute la zone. Il est passé ce matin et vraiment, nous n'avons pas eu de problème donc, en ce qui concerne les médicaments.
Et donc il n'y a pas de discrimination entre musulmans, chrétiens ou tidjanes et mourides. Tout le monde est consulté gratuitement ici.
Pas du tout, il n'y a pas de discrimination. Donc tous nous sommes venus pour le Magal, je pense qu'il n'y a pas eu de discrimination. Mais en ce qui concerne le rang, les malades sont consultés par leur ordre d'arrivée. Donc tous ceux qui viennent, il y a un agent de la Croix-Rouge donc, qui est à la porte et c'est lui donc, qui veille donc, au bon déroulement et alignement des malades. Donc ils sont consultés par leur ordre d'arrivée, sans distinction de race, d'origine, d'appartenance d'ethnie ou quel que soit.
Et donc c'est un personnel dévoué, des volontaires qui se donnent entièrement pour la face d'Allah.
Bien sûr. Donc c'est des gens vraiment à remercier et à encourager, parce que vraiment, bon, je pense aussi, eux, ils le savent pourquoi ils sont venus pour le Magal. Donc ils sont dévoués, ils l'ont montré depuis leur arrivée jusqu'à hier. Et nous connaissons les conditions donc, de transport qui sont très, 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 très difficiles, mais tout ça ne leur a pas empêché donc vraiment de se donner à fond pour que vraiment la couverture médicale se passe dans les normes.
Maa ngi tudd Khadijatou Ndiaye, maa ngi jàngee IPEPSI Grand Dakar. Ñi ngi sant nag balaa ñuy commencé dara, di sant ñi nga xamante ne ñoo ñu accueillir muy kër bi. Ñi ngi sant tamit sëriñ bi ci ñun ñu accueillir. Ñi ngi sant ñëpp ñi nga xamante ne ñoom lañu àndaloon ci liggéey bi. Ñi ngi kontaan trop pour ñëw liggéey ak ñoom. Waaw, ñi ngi kontaan tamit ci malade yi ñëw gi ñu ñëw, ndax ñëw nañ en masse. Waaw, ñu ngi kontaan ci ñoom, ci population bi daal.
Yéen a ngi soog a ñëw Touba màggal si?
Waaw, man moom c'est pour la première fois moom, à part stade Iran masoon naa fee ñëw, mais bi mooy première fois commencé ñëw fii gox bii.
Naka ngay see màggal bi fii ci kër Serigne Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat?
Xanaa di kontaan trop, di kontaan trop, di kontaan ci màggal bi, di kontaan ci sëriñ bi, parce que man tamit dafa def benn impression ba nga xamante ne lu ma neex la, mooy ñëwal ci boppam yëkkati di servir gan yi. Man loolu tamit lu ma neex la, te bi ñu ñëwee dafa recevoir toog ak ñun oyof. Maa ngi kontaan ci loolu, di ko ñaanal tamit. Waaw, ñun ñëpp ñu ngi kontaan ci loolu waaw.
Alquranul Karim, ñu woyle ko ak njàngum xasida di ay salaatu ala nabi yoo xamante ne ñoo ngi koy jàng lu jiitu bés bi, waaye itam ci bés bi ñoo ngi koy yendoo di jàng, ànd ko itam di berndeel jaami sunu borom subhaanahu wa taala ci li ko sëriñ bi diglee, li ko tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem. Waaye nag mbokki seetaankat yi, lan mooy màggal? Baatu màggal de wax nañ ne mi nga bàyyeekoo ci Serigne Touba bi nga xamante ne sëriñ bi jëlee nañ ko résidence surveillée ci Thiéyène, indi ko fii fi Njaareem ci atum 1912. Bés ci la woo taalibe yi dajale leen, mu taseek 18 ci weeru safar, dal di xamal taalibe yi ne leen: dama bëgg képp koo xam ne sama mbég mooy sa mbég, bés bi di 18 ci weeru safar, saa su accepté nga dima ci santale sunu borom bi subhanahu wa taala. Bu ci kenn xeeb ganaar, ndeem mën na ko am. Bu ci kenn itam yéem gëléem, ndeem mën na ko am. Mag ñi nag seenu xër tax na bés boobee ñu jël ko, jàpp ko, di ko jëfee di ko Serigne Touba diglee. Am ci ñoo xamante ne daan nañ sax amee wenn gàtt rekk ci bésu tabaski, denc gàtt woowee ba bésu màggal. Ba tax na ñenn ci ñoom jël bés bi tuddee ko tabaskiwaat. Tabaskiwaat, baat boobee bi mu doxee ba dugg ci noppal sëriñ bi, sëriñ bi woowaa taalibe yi, dajale leen, xamal leen ne tabaski de sunnas maam Ibrahima la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feddali ko di ko jëfe. Man kon ci sunna ci lay ne, waaye duma wàññi lenn loo xamante ne ni sunna la. Loolu bu dëppoo ak li mu wax ne wa sunnatuhu insha rabbi ubaynahu, moom day am na yéene yeesal sunna ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye amul lenn loo xamante ne sëriñ bi daf ko ciy far wala mu ko ciy wàññi. Mu ne kon mag ñi wax taalibe yi ne leen kon bés boobee de na ngeen ko tuddee màggal, saa su accepté ñu ciy jàng téereb sunu borom subhanahu wa taala, di ci def ay salaatu ala nabi, waaye itam di ci def ay bernde. Boobee ba tey baatu màggal mooy xel di wéy, mu bàyyeekoo ci sëriñ bi, mu njëkk koo defal boppam, digal ko nag taalibe yi, képp koo xamante ne ni mbégam rek sak mbég la, nga koy santale sunu borom ci bés bi di 18 ci weeru safar. Bés bi nag di 18 ci weeru safar, ci la Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul génnoon, gental këram, gental dëkkam, gental njabootam, soobu ci tukki géej gi ngir liggéeyal lislaam, liggéeyal boromam, liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon 18 ci weeru safar ci la lislaam siggi ba faw, ci la ay caaxaan féete suuf ba faw. Sëriñ bi daaneel pexem tubaab bi ngir taxawal seeni kàddu, ngir samp seeni jëf, ngir samp seeni jikko ci Afrique de l'Ouest gi yépp. Waaye sëriñ bi taxaw jàmmaarloo ak ñoom, fexe ba lislaam samp ci réew mi, waaye itam kàddu gu rafet, jëf ju rafet, yarinu lislaam tasaaroo ci réew mi yépp. Kon Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jàmbaaru réew mi yépp la, waaye jàmbaaru àdduna sépp la, ndax su du toon moom day lislaam tumuranke ci Afrique saw jant. Sunu borom defal ko ci ndam ci liggéey boobu nga xamante ni nii moo ngi ko doon liggéeyal boromam, di ko liggéeyal askan wi. Sunu borom defal ko ci ndam lu néew ak ndend, ndax sëriñ bi de ci liggéeyam boobee fexe na ba lislaam féete kaw te bal jibut, deret tuuruwut, waaye ci ñàngale ak a xamale ci la taxawalee lislaam, ci la yeesalaate sunna ba Afrique de l'Ouest gi yépp, ba àdduna sépp, fu waay mën a nekk di jëriñu ci njàngaleem Serigne Touba, waaye di jëriñu itam ci dundinu Serigne Touba, waaye itam di jëriñu ci li nga xamante ne ni moom la Serigne Touba doon liggéey, mooy lislaam leer naññ ci bopp yi, leer naññ itam ba jaam ñi mëntee teg seen tànk, ndax mooy diine ji nga xam ne Moom la sunu Borom subhaanahu wa taala gërëm fi kanamam.